Waaw, Tamxarit di benn tur la boo xam ni dafa dëppook fukkeelu fan ci benn weer, ñu koy wax weeru Muharram. Ñu gën ko miin nag ci sunu làkk fii ci weeru Tamxarit. Tamxarit daal mooy bis bi dëppook fukkeelu fan ci weer wi ñu nekk di weeru Tamxarit. Loolu daal ci tënk moom mooy li nga xam ne moom mooy Tamxarit, mais dañ ci sukkandiku ci calendrier bi nga xam ni moom mooy calendrier wu jullit ñi. Waaw, loolu werante am na ci, ndax fii ci suñu réew dañ jàpp ni sax fête la, waaye li gën a siiw ci boroom xam-xam yi ak ci li ñëw ci texte yi jàngale ci wàllu lislaam yépp, reconnaître wuñ Tamxarit mu nekk comme fête, ndax lislaam ñaari fête la am, muy feetu Tabaski ak feetu Korité. Lu jéggi nag ñaar yooyu, dafa am lu ñuy tuddee ay célébration, ay commémoration, ngir dàq ci li nga xam ni moom mooy tuyaaba, ndax dafa dëppook ay xew-xew, moo tax ñu koy màggal di ci def ay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa suivre rek, maanaam aaday moroomu yonentam koo xam ne jiitu na ko, muy yonentu Yàlla Muusa. Ndax bi mu ñëwee Médine, dafa fekk julli, maanaam juif yi, muy yahud yi, ñoom dañu daan woor bis bi. Li tax ñu ko daan woor, mu laaj leen ko. Bi mu leen laajee, ñu ne ko: bis bii kat bis bu barkeel la ci ñun, ndax bis la boo xam ne suñu yonent ci la ko Yàlla muccalee woon ci noonam, ci la Yàlla dimbalee ko woon mu xar géej gi, waaye wute nag xar bi nga xam ne fan yi lëmbee na dëkk bi. Mu xar géej gi, labal ki nga xam ne moom mooy Firawna ci géej gi. Comme que nag bis boobu ñoom moom la ñu doon màggal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: du ngeen ma ci ëppale, ndax ëppalewu leen ma ci yonent Yàlla Moussa. Moo tax mu suivre tradition boobu ba ñun tey bis boobu ñu di ko màggal, ci di ko woor comme ni nga xam ni moom noonu la ko santaane. Waaw, digle yi bari na, mais liñ ci mën a jukki rek mooy sopp nañ ci bis bi, bu jotee ñu woor ko, woor ci bis ni ki tey ak suba ci ñi nga xam ni mën nañu ko. Ak beneen bi itam di def li nga xam ne mooy ay naafila ci guddik tey gi, baax na ci di def naafila, ay naafila. Waaye ginnaaw naafila yi tamit baax na ci bis bi itam dem di, suba mën na nekk nga dem visiter ñi nga xam ne ñoom ñooy say am di jàmm, dem seeti say mbokk soo ko mënee. Bu fekkee jigéen buy sëy la, rafet na boo nekkul ak say goro nga seeti leen. Ak daal visite daal bu mu mën a doon rek. Beneen bi tamit nga raay boppu jirim, loolu tamit baax na ci. Mais raay boppu jirim nag, nga yëkkati dara loo xam ne jox ko ba du sentir dem bi nga xam ne ay waajuram dem nañu ko. Mais waxuñu la rek nga fekk jirim bi taxaw, nga jël sa loxo yi di ko raay rek ci bopp bi. Yooyu tamit baax na ci. Mais aussi tamit def collyre comme niñ ko mag ñi daan defee, muy li nga xam ne mooy tusngal, loolu tamit baax na ci. Waaye aussi tamit dagg say we. Waaye itam baax na ci itam di jàng li nga xam ne moom mooy saar bi ñuy wax Suratul Ixlaas. Soo ko mënee def 1000 fois nga def ko. Loolu tamit nekk na ci, bokk na ci recommandation yi nga xam ni wax nañu ko ci bis bi. Waaw, xam nga ñun neuvième bi nag la ñuy gën a bàyyi xel que kii bi, mais 10e jour bi bokk na ci li ci gën a am solo, ndax am na ci sax ay ñaan yoo xam ni dinañ ko def ci en communion, ci ay jàkka, ñi ngi koy def ci ay kër, di dajaloo di def ay ñaan, di xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ñaan yooyu yëpp ku ko mën organiser ko ak sa njaboot tamit nga def ko, loolu la tamit dina am solo loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, message bi lenn rek la, mooy dafa am ñaari yoo xam ni sunu ndono la, muy sunu ndono ci wàllu culture ak maanaam ci wàllu aada, ak sunu ndono boo xam ne ci wàllu diine la, te loolu mag ñee ko fi samp. Waaye am na loo xam ni maanaam li ñuy wax aada mbacit sax da ko bëggut, ndax am na loo xam ne kenn mënu koo firi. Góor bu sol yére jigéen, jigéen bu sol yére góor, ñu ne dañuy màggal bis bi. Loolu moom kenn mënu koo layal ci lislaam. Ku ko bëgg a layal itam ci sa bakken rek nga ko teg, waaye tegoo ko ci teguwaay boo xam ni lislaam moom moo ko, ndax lislaam tamit delluwul rek ci li nga xam ne rek mooy li ñu wax rek wéyal ko, waaye dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk li ñuy tuddee application.
Bu ñu demee nag ba jiital suñu bakken, dañuy bëgg a tegg lislaam teg fële, andi loo xamante ni pour féexal suñu xol. Li mën a féexal suñu xol bari na. Mën nañu féexal suñu xol ci alquran, mën nañu féexal suñu xol ci xasaayitu mag ñi, mën nañu féexal suñu xol ci loo xam ne du juyoo ak.